Dal leen ak jàmm. Dame Mbodj daal dinay génn def ay révélation yu jëm ci kii di Amadou Ba ak président Ousmane Sonko. Moom Dame Mbodj muy àddu di wax que ne nag kii di Amadou Ba kenn xamu ko Sénégal, jërul nag kon gaay di tiit. Mën nañ ne ñim ko séqal moom Amadou Ba mi mënul nekk président bu Sénégal, ndax boo doon wër Sénégal ñi koy xam du bari. Mu nekk kàddu yi kii di Dame Mbodj di wax que ne nag kii di président Ousmane Sonko na seen xel daal, dina investir incha Allah comme ni ko ay candidat, ay moroomi candidat defee. Moom Ousmane Sonko dina investir te dina bokk ci yële élection incha Allah. Jërul tiit, jërul ragal. Nekk kàddu yi Dame Mbodj, moom muy wax que ne Amadou Ba boo doon wër Sénégal pourcentage 30% sax duñ ko xam. Mu nekk lu xam ne daal Dame Mbodj daal dina koy yëkkati. Kii nga xam ne nag moo di Aliou Cissé, scandale bu mag a mag moo am jamono ji ci football bu Sénégal, ndax moom mi di Aliou Cissé kat, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Cissé le Record, daal dinañ génn wax ne moom mii 6 mois ngi ne mu toog ko jotut salaire am. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne nag un mois moo des ci CAN Côte d'Ivoire ñu war a dem, seen entraîneur bii di Aliou Cissé jotul salaire am 6 mois. Mu nekk lu doy waar xam ne nag bu fekkoon ab tubaab la ba léegi réglé nan problème bi bu yàgg-yàgg. Moom Aliou Cissé nag lu ni mel nëpp nëppal la ba sonn, mais xëy na nag dafa jot mu daal di teg pression état bi wala gouvernement bi nga xam ne nag bala ñoo dem CAN 2024 fële sa Côte d'Ivoire ñu daal di koy fay xaalisam. Mais nag nekk na loo xam ne daal doy na waar, nekk na scandale bu mag a mag. Équipe bu toll ni Sénégal jël Coupe d'Afrique ak fi mu toll ci football Sénégal, football Afrique, entraîneur am mënul jot salaire am, nekk na lu doy waar daal.